Ngeen jëf ci li ngeen taamu seen télévision Xibaar 221 TV. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci tënkub xibaar yi. Dañ koy daal di dooree ak génnub àdduna Lamine Touré, nekkoon journaliste ca RTS, waaye tamit nekkoon formateur en rajo ci CESTI. Ñu ñuy xamal ni génn na àdduna ni ki démb. Tey jii lañ ko doon jébbal boromam. Ñu àddu ci leneen ak coowal Expresso, liggéeykat ya gannaaw ba ñu doon amal ab janook taskatu xibaar yi ni ki tey. Jokk na ca la ñu xamle mooy képp koo xamante ni licencié woon nañ leen ca kër googu, delloosi nañ leen, waaye itamit machine ya ñu bloqué woon débloqué nañ ko. Jamono ji nag la ñuy jooytu mooy ki nga xamante ni mooy dirigeant ba ak it direction bi, lépp loo xamante ni sàkkuteefu état la ak it ministre bi di Yankhoba Diattara def joxewuñ ko benn yoon, ndax it dañoo bloqué ay compte ci ñi nga xamante ni ñoo ñu doon liggéey. Moo tax ñuy sàkku état daal di teggi ndombal tànk ki nga xamante ni mooy Radi Al Amoun, di ki nga xamante ni moo jiite foofee ci kër googu di Expresso. Ñu àddu ci leneen ak randonnée pédestre bi waa Pastef Kër Massar Nord door amal, daal di koy dooxee ca terrain Yékini, jeexalee ko ca case des tout petits bi. Gannaaw activité sport bi ñu ci nemmeeku, bokk na ca lañ doon jëmmal mooy képp koo xamante ni jeune nga, nga daal di dem jëli ji sa carte ngir ñu mën a waaj lépp loo xamante ni wàllu élection la jëm ci 2024. Ñu wax ci leneen ak ña dëkk Mariste cité Bellevue doon amal janook taskati xibaar yi. Ñi ñu xamal ni 2005 ba tey dañu dund ay jafe-jafe. Saa bu nawet amee, seen gox ba dafay ami ndox, kit ndox foos gi da ciy daal di jaxasoo, muy jur xet gu bon te dafay nekk loo xamante ne du baax ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ñu koy ñaxtu, bëgg rek état daal ci indi ay solution. Ñu daal di koy jeexale xibaar yi bitim réew ak ministre maritien bi di Choguel Kokola Maïga. Moom nag ñu ñuy xamal ni ab AVC daf ko daal di daaneel ba sonal ko. Jamono ji nag dañ ko daal di xawale fële ca Turquie ngir mu am wérgu yaram gu mucc. Lii leen leen indiloon, di leen jaajëfal ci bàyyi xel bi, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i tënki xibaar.